RFM, xibaaru bëccëg. Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Bukot ak ca Neema nekk ca Ziguinchor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, ndaw yi daan toogaanu kër Ousmane Sonko ca Ziguinchor jëfee ndigalam, tàmbali na ñibbi seen kër, teg ci tam dindi fatt gi ñu fattoon koñ ba ba kenn mënu faa jaar ngir bañ jël Ousmane Sonko yóbbu. Moom njiitu Pastef sax départagul kon dibbi si Ndakaaru ni mu ko waxee woon. Ousmane Sonko xam ne démb ne tey la gën a am Pastef ci jàmmaarloog nguurug Macky Sall. Rax si dool yi dafa yërëm Adji Sarr mi mu jàpp ne dafa mel ni dàngin gu AVC, di kàddu yi nit ñi yëngu ci wàllum politique naqaru. Mu fekk jamono jooju ministre de la Justice rafetlu ni procès Ousmane Sonko Adji Sarr doxee. Ismaïla Madior Fall ne lépp jaax na ci yoon ci mbir moom, wuuteeg niñ ko doon xalaate. Kàddu Ismaïla Madior Fall ci xibaar yi. Dialogue national bi talaata bi di ñëw lañ koy tàmbali. Premier ministre bi woon Abdoul Mbaye ne demul demluwul ndax di waxtaan ak ku njuuj njaaj te kàddu yi Macky Sall jarul gëmm. Di lu gëjoon am ci Assemblée nationale, gouvernement bi di nag teew tey ji foofule ngir tontu ci laaju député yi. 14 laaj Abdou Amadou Ba ak i gouvernement war nañ ko tontu. Fàttaliku gu tiis tey ca Tivaouane, at bésu tey bi 11 liir ñàkke woon seen bakken ci lakk foofu ca hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. Seen i waajur amal wàcce kamil ak i ñaan ci hôpital ba nga xam te ne fa la jëye ji xewe woon. Daañu te xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, ñëw ak yéen ci journal di Forum for Africa, di forum des industries culturelles et créatives, ak suñu ndaw yañ fa teewal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu liñ ci ay faram fàcc.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Assane Diouf moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg gi dañ koy door dem ba Ziguinchor, fekki fa Lamine Ba. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Ci xibaar yaa ngi wax ne fi mu toll nii, ni ko Ousmane Sonko digle woon, ndaw ñi tàmbali ni jóge foofule, waaye tamit di fattanti yoon yéen fattoon ba kenn mënu fa jaar.
Waaw Hadj Ndiogou, noonu la demee. Tey ci suba dem nañu kanam buntu kër Ousmane Sonko, loolu lañ fa nemmeeku. Daanaka ndaw yi fa nekkoon dem nañ, kenn nekkatu fa. Ay quelques jeunes ñoo des ci buntu këram, waaye ñi fa doon xëy suba ba ngoon di fa fanaan daanaka nekkatuñ fa. Saaku yi nga xam ne nag solo nañ ko bu mu fees del ak i suuf, teg ay bant ci kaw ñaari issue yi nga xam ne ñoo dem kër Ousmane Sonko, daanaka yooyu tamit dindi nañ ko ba tegee ko boor. Li fa des, li ñu fa fekk mooy ay potolampe yu màgget yoo xam ne dafa diis, yooyu lañ fa tegoon. Xam naa dañuy soxla indi ay engins ngir mën koo dégager, loolu moo tax yooyu des fa. Waaye circulation bi dooraat na côté kër Ousmane Sonko, ndaxte ko xam Ziguinchor, rond point intersection Kajoor, topp hôtel Néma ba ci li nga xam ne moo di rond point commandant zone militaire numéro 5, foofu yëpp daanaka oto yi mat na daanaka 10 fan li jege jaaruñu fa. Tey ci suba commencé nañ fa jaar, ñun sa jaar nañ fa sànq. Li ko weesu, boo jógee marché Bokot jubali kër Ousmane Sonko dem ba li nga xam ne moo di rue Instant Ndiaye tamit oto yaa ngi fay jaar, te loolu tamit kij nañ faa jaar. Kon li nga xam ne moo di partisan Ousmane Sonko yi jëfee nañu ndigal ci Ziguinchor, bàyyi nañu barricade yi nga xam ne moo nekkoon ci tali yi. Waaye li des mooy nettoyage bi. Elage dambali nañ sax nettoyage bi, ndax sànq doxoon nañu ci intersection pharmacie Néma, foofu fekk nañ ndaw yi commencé nettoyer li nga xam ne moo di li barricade yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ak tilim tilim bu ñu fa bàyyi.
Moom Ousmane Sonko moom xam ne woon na ne dina ñibbisi fii ci Ndakaaru, ndax départ na wala départ agul?
Waaw, ci xibaar yi mujj yi nga xam ne jot nañ ko, Ousmane Sonko mu ngi gum Ziguinchor, demagul, ndaxte démb boo ko dégloo ci communication nee na mën na nekk tey wala suba. Donc ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, mu ngi fi Ziguinchor, départ agul. Elage, li ñu ci mën a yokk mooy dispositif policier bi moom changé wul, mu ngi ci buntu hôpital de la Paix ba léegi, ñoo ngi fa wër kër Ousmane Sonko, ñoom bougé wuñu ba léegi.
Jërëjëf Lamine Ba en direct foofu la ca Ziguinchor. Kon xibaar bi moo di ne ndaw yi tàmbali di fattanti yoon yeen ñu fattoon foofa ca quartier Néma ba kenn demul kenn dikkul. Kon fi mu toll nii Tàmbali nañ tamit di ñibbi seen kër ni ko Ousmane Sonko sàkk woon ci ñoom. Ousmane Sonko xam ne nag dina ñibbi si Ndakaaru, jaarale ko ci caravane bu mu tuddee Caravane de la liberté, war dëkk yu bëri ci réew mi ngir yegg si fii ci Ndakaaru. Ousmane Sonko dem nag ci kàddu yi mu yëkkati, wax ne nag xeex bi mu sumb moom dem ci dem ba jeex, jàmmaloog nguuru Macky Sall. Leneen nu mu wax moo di ne dafa yërëm Adji Sarr ci mbirum Sweet Beauté ay nit nag, ndaxte nee na Adji Sarr dafa mel ni dàngin gu AVC, di kàddu yoo xam te ne nag ay nit ñi yëngu ci wàllum politique ñaawlu nañ ko. Nee na nag Ousmane Sonko dafa mel ni jamono ji mbirum Sweet Beauté da ko laal bu baax a baax. Gëstu Fama John.
Ci ñaari yoon yi mu génn démb, Mamadou Adi Dem gis ab njiit loo xamante ni dafa mel ni xamatul fu muy teg tànkam, ba noppi yëkkati ay kàddu yu ñàkk worma. Docteur la en science politique.
Kaddu yu Ousmane Sonko yëkkati démb, kaddu yu ñaaw la pour leader politique boo xamante ni peut-être mënoon nga nekk président de la République. Parce que boo demee ba yow xamatoo kan mooy sa adversaire, tantôt état du Sénégal mooy sa adversaire, tantôt institution yi la, tantôt Macky Sall la, tantôt Adji Sarr la. Day nuroo que ni instant bi ni yow da ngaa réer complètement.
Ibrahima Bakhoum daal di ne li mu gis mooy jiit loo xamante ni kanamam lewetul dara, ba noppi li muy wax day mel ni da koy réer.
Moom ci moom, boo ko xoolee da ngay jàpp ne ji kii daal kanam gi dafa sonn wala dafa mer wala dafa jaaxle ci nekk daal. Kanam gi daal am lu muy génne loo xam ne bokkul ak li ñu wax ne ji maanaam kanamu ku dal. Dafa jàpp ne ji xëy na maanaam puus bi ñu koy puus, sonal bi ñu koy sonal. Léegi dama ne kon nag kii lii moo fi xew, man naa ci dem.
Ay kàddu yu muy jël saa su ne di ko génne, Amadou Adi Dem ni lii mën na am ay njeexital ëllëg ci carrière Ousmane Sonko.
Que ni nit ñi am mbetteel ci moom, à moins que nit ñi tamit bañ a gis li xew, mais bu dee nit ñi honnêteté moo leen tax a jóg, dinañu am lu leen bett trop ci genre kaddu yi ci koo xamante ni dafa namm jiite leen. Nit bu la nammee jiite, da nga ko war a nawloo ci kaddu, da nga ko war a nawloo ci jëf, mais pas koo xamante ni mun na yëkkati kaddu yu suufe yi di ko jëmale ci xale bu jigéen ba di may kooku sañ-sañ di la saaga, di saaga say waajur.
Ibrahima Bakhoum nag daal di ne mën naa am mu doon ab buntu ngir ñu amal ay waxtaan.
Li ko ci mën a fekk ñaari mbir la. Benn bi mooy li mu ootee nit ñi fekk ko ci ni may maanaam ñëpp mënu ñëpp duñu defa doole, waaye am ñu ko ci fekk ba mu am ci doole ba tax nguur gi xam ne jigéen lii moom bu ci wéyee moom nguur gi ci boppam mun na ci am jafe-jafe wala réew mi mun na ci am jafe. Te fi mu nekk nii Macky Sall ak ñi muy àndal ak président ci boppam, ah loolu arrangé wu leen ñuy bés bu nekk ñu wax Sénégal lii ma fa xew, Sénégal lii ma fa xew, tension yooyu baaxul ci moom. Mun na ah foo xam ne bu boobaa dañuy oote waxtaan.
Démb ci ñaari yoon yi mu waxtaan, benn bi jagleel ko waa Ziguinchor, beneen bi waa Sénégal. Bu mujj bi nag ci la wax ne Adji Sarr moomee kanamam gi dàngin bu AVC lay ndurool.
Fama John, jamono joj nag ñi nga xam te ne ñooy waa Pastef ya nekk ca Kaolack nee nañu tey lañ gën a nekk ci gannaaw Ousmane Sonko, jàppale ko, ndaxte dañoo gis dañ ko bëgg a jaay doole te loolu du jàll. Daal nañu dal tamit ci kaw kii di Adji Sarr. Mamadou Niang moo yor kaddu ko waa Pastef yu Kaolack, ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Loolu lañ sukkandiku def seen sondage, xam ne kii kat mënuñ dem ak moom élection, ñu jéem koo taqal li nga xam ne dañ koy bugg a écarter. Su nekkee da ngay jiiñ viol, foog nga indi ay preuve matérielle yoo xam ne da nga koy teg ci table bi. Adji Sarr waxoon kon ça veut dire que su nekkee da ngaa jiiñ nit viol, ñi nga xam ne dañoo wër mbir bi ñoom ñëpp wax ne loolu amul, amoo enregistrement, amoo vidéo, amoo benn preuve. Te lu ci gën a grave, certificat médical bi ñëw wax le contraire, wax ne Adji Sarr bu mu koy seet toog na 48 heures yoo xam ne musul seq ak góor. Kon loolu naka la ciy viol di amee? Te loolu aussi mun nañoo indil ci injustice bu ñuy teg le président Ousmane Sonko, parce que ñun ñëpp xam nañ ne Mamour Diallo moom mooy bras droit Macky Sall, loolu mënuñ ko dindi, te moom dafa impliqué wu ci dossier bi. Te lii lu ci gën a grave moom mooy connexion buy am entre les hommes politiques et le peuple. Te aussi di fàttali ne président Ousmane Sonko amul benn convocation officielle boo xam ne jox nañ ko ko, amul benn ordonnance de prise de corps boo xam ne subir na ko. Kon loolu noonu tey ñu wax ne président Ousmane Sonko waroon naa teew ci procès, ça veut dire que xëy na par parloo moo ko tax a jóg. Di lancer nag un appel ci société bi yëpp, ñi nga xam ne dëkk bi moo leen ñor, nañ taxaw faire face, parce que li nga xam ne ay oppression bu aveugle la et flagrante boo xam ne ñëpp ci teg seen bët. Ñun waa Pastef, ñun dinañ résister, dinañ résister au prix de notre vie, parce que ñun duñ nangu ñuy salfaañe suñuy droit Ak suñuy devoir ba pare di nërmel démocratie.
Duñu nangu ñu salfaañe suñuy droit ak suñuy devoir ba pare di salfaañe démocratie, di kaddu yi Mamadou Fall, yor kaddu ko waa Pastef ya nekk ci Kaolack. Ci mbirum Ousmane Sonko sax, xatte bi doxoon bërki démb digganteem ak Adji Sarr, kii di ministre de la Justice daal dina ci addu. Ismaïla Madior Fall rafetlu ni atte bi tëddee. Nee na nag procès bu jaar yoon la nekk, lépp lu ñu waroon def nañ ko. Nee na nag ni ko nit ñi xalaate woon nag mu yëngal réew mi, loolu dara amu ci. Ismaïla Madior Fall yëkkati yooyu la kàddu sànq ci bi mu doon teew ci journée yi notaire yi doon amal. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Nafissatou Sylla.
Ñu bari dañu doon wax sax ne su ñu defee procès bi de, Sénégal day tàkk, su ñu defee procès bi, Sénégal day am guerre civile. Waaye gis nañ ne def nañu procès bi keroog de, dëkk bi jàmm de moo fi amoon. Def nañu procès bi dans de bonnes conditions. Te lu tax ñu mën a def procès boobu dans de bonnes conditions mooy Sénégal dafa am état, Sénégal dafa am stabilité institutionnelle, Sénégal dafa am justice boo xamante ne dafay fonctionner. Saaga yi nag, menaces yi, xas yi ak tentative de discrédit bi, yooyu yëpp terewul justice bi fonctionnel na. Magistrat yi taxaw nañu def liggéey bi nga xamante ni moom la ñu xaar ci ñoom. Ñi nga xamante ne ñoo ŋànk justice bi, muy procureur yi ak muy juge yi, dañu doon xaar pour respecter droit yi nga xamante ne mooy droit la ñi nga xamante ni dañ leen accusé. Parce que bi ordonnance bi génnee, ñooñu dañu contester ordonnance bi devant la cour d'appel. Mënoon nañu def procès bi, waaye juge yi dañu ne du ñu juger, dañuy bàyyi ba nga xamante ni cour d'appel wax nañu lu ñu war a def. Bi cour d'appel waxee ba pare, mënoon nañu juger de, ñu ni déedéet, comme dafa am pourvoi en cassation, dañuy xaar tamit ba cour suprême prononcé wu. Mais pour bañ a parax paraxe, pour bañ a profito, moo tax justice bi xaar. Bi ñu xaaree nag ba cour suprême nag wax lépp, ne léegi nag lépp jeex na, fi mu nekk nii procès bi rek moo ci des, ci la ñu soog a tenir procès bi. Te procès bi, soo leen ko seetloo, biñ koy tenir, tenir nañ ko dans de bonnes conditions. Ndaxte justice soo koy def, dafa am lu am solo, mooy da ngay respecter les droits de l'accusé ou les droits de l'inculpé. Da nga koy respecter, bàyyi ko mu mën a défendre. Procès bi démb ni mu amee, rafetlu nañ ko, rafetlu nañ ko ci stabilité Sénégal, rafetlu nañ ko aussi ci état de droit, rafetlu nañ ko aussi ci respecter li ñuy wax les normes d'un procès équitable. Donc dañ sant Yàlla. Léegi nag justice bi day continuer, jeexagul, ndaxte délibéré la. Ñu xaar rek juge yi ñoom lu ñuy décider.
Ne woon Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, mu yëkkati les kaddu kon sànq ci bi muy teew ci ndaje bi nga xam te ne chambre des notaires bu Sénégal ñi ngi ko amal la. Des ba léegi la saxal wàllum politique ak dialogue national bi nga xam te ni talaata 30 fan ci weeru mai lañ koy tàmbali. Président Macky Sall sax daal di koy dëggalaat nag dem ci ndaje conseil des ministres. Waaye ndaje boobu nag, kii di Abdoul Mbaye moom wax na ci lu leer, du fa teew, ndaxte tamit Macky Sall gëmu ko ba noppi. Nee na mënul toog ak koo xam te ne moom ci boppam moo nangu ne dafay def ay njuuj njaaj. Ñu déglu kàddu yi Abdoul Mbaye ci micro Mariama Diallo.
Man de duma fa dem. Lu tax? Dialogue li mu soxla mooy ñoo xam ne wóolu te dox na seen diggante. Waaye nag toog di dialogue ak koo xam ne gis nga ci moom ne du nitu kàddu, loolu jafe na ma lool. Loolu di benn. Ñaareel ba, ñu war a fàttali ne ñeenteeli dialogue lay oote tey. Ba ca mujj mi ngi dooroon ca 28 mai 2019. Mu dooree ko ci di wax ne man bàyyi naa njuuj njaaj. Ndax lan? Ndax nekkatuma candidat, mënatuma doon candidat ci kaw constitution Sénégal mayul président de la République mu dem ci ñetteelu mandat. Loolu la waxoon. Ñetteel ba, lii nga xam ne soxla na dialogue, ndax opposition mi ngi koy jooy, citoyen mi ngi koy jooy, te du yoon ci sañu réew mi. Loo ci yëkkati rek mi ngi jógee ci soppi boo xam ne Macky Sall indi na ko ci constitution, soppi boo xam ne Macky Sall indi na ko ci code électoral. Kon na dellu si rek ci li nga xam ne lii moo fi newoon. Troisième mandat bi, na dellu si li fi newoon te mu waxoon ne lii la. Maa ngi leen di oo ngeen war a voté ci lii. Ñetteeli mandat bi moom kenn doo ko du ko fi waxati. Dëgg la, mi ngi ci constitution bi, waaye dama koy dëgëral ba kenn du ko ci mën a dindi, kenn du mën a dellu si ci indiwaat ko. Parrainage moo ko fi indi. Cour de justice CEDEAO nga xam ne moo féetee kaw bépp juridiction Sénégal, bépp magistrat Sénégal, ne ko parrainage bii nga indi méngoowul ak yoonu Sénégal, méngoowul ak yoonu liberté de vote, dindi ko balaa octobre 2021. Ba tey ba sànq laalu ko. Mu des ci moom. Li ci des muy lan? Élection bi na ca ñëpp a bokk. Képp koo xam ne bëgg doon candidat, bëgg nga doon candidat, nga mën ca bokk. Loolu itam moo indi soppi ci article 57 ba lii di mën a am, koo xam ne ki condamné nañ la, doo mën a ci bokk ci élection. Kon ñett yooyu mu wékku ci Macky Sall ci 5 minute mu ne lii nga xam ne maa ko indi woon, dindi naa ko, jàmm ne ñooy.
Mu nekkoon Abdoul Mbaye, ne woon fi premier ministre, jiite parti bi di ACT. Moom nag mu daal di yëkkati yooyu lay kaddu kon démb, gannaaw bi mu doon teew ci dédicace livre bi ñuy tuddee Le désastre sénégalais, di livre boo xam te ni kii di Agibou Diallo moo ko bind. Jamono jooju nag Serigne Mbacké Ndiaye moom di sàkku ci njiitu réew mi mu nangoo doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu dëgmal. Serigne Mbacké Ndiaye ne njiitu réew mi bu bokkul rek, Benno Bokk Yaakaar mën na tas ba pare daal di ñàkk woote yooyu le. Moom njiitu Convergence libérale patriotique ne Macky Sall képp daal moo mën a tax ñoom ñu gagné, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Ñu déglu ko moom Serigne Mbacké Ndiaye ci micro Abdourahmane Diallo.
Est-ce que am na ci droit? Ñi ni amul droit ci beneen mandat, am nañu droit ni amul droit ci beneen mandat. Ñi ni am na droit ci beneen mandat, am nañ droit ni am na droit ci beneen mandat. Ndax nit buy xuloo dafa yaakaar ni am na dëgg, nit buy werante dafa yaakaar ni am na dëgg. Kon ñaari nit bu ñuy xuloo mbaa ñuy werante, dañuy dem fa mbaxane doone menn mu àtte leen. Et dans le contexte actuel, je pense que ki ñu war a àtte, c'est le Conseil constitutionnel. Je dois dire également, parce que vous êtes témoin, à l'époque c'est le président Macky Sall qui disait: président Wade n'a pas le droit, mais su ko Conseil constitutionnel validé, j'irai battre campagne. Sénégalais yi gëm ko ci loolu, mu gagné, Yàlla dogal ko. Beneen bi ci des mooy au plan politique, est-ce que Macky Sall doit être candidat? Bokk naa ci ñi xalaat ni dans la majorité présidentielle, su Macky Sall doonul candidat, majorité bi tas. Gisuma kenn, kenn, kenn ku nekk dans la majorité présidentielle te boo yëkkatee sax ñeneen ñu topp la. Amu fa. La question juridique, encore une fois je le dis, du ma ci dugg, du ma ci sori, du ma ci wax. Ñi ko war a régler mooy le Conseil constitutionnel. Donc gëm naa ni coow li jaru ko. So si on me dit qu'il a une tension judiciaire, oui, il y a une tension judiciaire, mais au plan politique, il y a pas de tension politique. Ce qui se passe dans le pays est tout à fait normal. Nous sommes en démocratie. Ñii dañu ni nii la, ñii ni du ni nii la. Est-ce que da ngeen a gis ñaari parti politique yu gàddu ay yat di reyante? Est-ce que dañu gis kii di meeting, keneen ki ñëw ni ko doo fi meeting par force, ñuy xeex? Ça n'existe pas dans ce pays-là.
Mu nekkoon Serigne Mbacké Ndiaye, ne woon fi ministre jamono Abdoulaye Wade, jiite parti bi di Convergence libérale et patriotique. Gannaaw nag kàddu yooyu mu yëkkati ko gannaaw diine débat bu ñu doon amal nag démb di ci waxtaane tolluwaayu réew mi ak ëllëgu Sénégal. Assemblée nationale nag tey jii premier ministre dina fa teew ànd ak ministre gouvernement bi, ñu nar a tontu nag ci question orale yu député yi di laaj yoo xam te ni député yi ñoo leen koy laaj jëm ci nag question d'actualité. Ci loolu sax ki nga xam te ni mooy Aba Mbaye, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, ne 14 laaj jagleel nañ ko ñi nga xam te ne ñoo ñooy gouvernement bi. Moom sax laajam mi ngi jëm ci xew-xew yi amoon fan yi ñu passé ca Ngor ba benn doomu aadama ñàkkoon ci bakkanam. Coow lu amoon ci askan wi yi doon bañ benn brigade boo xam te ne dañ fa waroon tabax jox suuf gendarmerie. Ñu déglu ko moom Aba Mbaye.
Dina am 14 question ñu war a posé. Groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dina si am juróom-ñaar, ñun waa Yewwi dañu am ñeent, waa groupe Wallu dañu am ñaar, et puis ñi nga xamante ne binduwuñ ci benn groupe, ñoom tamit dañu am benn question bu ñu war a posé. Donc noonu la war a demee. Et puis ay question d'actualité yu méngoo xamante ne li xew ci dëkk bi et sénégalais soxla si ay tontu yu jógee ci gouvernement bi. Premier ministre itam dina fa nekk, dina tontu moom question yi xamante ne président groupe parlementaire yi ñoo koy posé. Ku nekk di nga am 3 simili posé sa question, ministre bi am 10 simili pour tontu, nga am possibilité maanaam nga mun ñëwaat wax delluwaat sa question si 2 simili, et ministre bi amaat 5 simili pour tontu. Donc noonu lay demee et je pense que assemblée bi ak gouvernement bi daañu am waxtaan lu toll si 2 waxtu.
Yéen waa Yewwi Askan Wi, seeni laaj ci ban fànn la jëm?
Amoon nañ question yu bëri ñu tegoon di xaar gouvernement bi. Léegi ñun li ma bu ñu waxtaanee dem ba tànn nañ suñu ay question. Man dinaa poser question, honorable Guy Marius Sagna dina poser question, honorable Ayib Daffé dina poser question, honorable Diallo Bathily dina poser question.
Question yi si lan la porté exactement, seen question yooyu?
Man en tout cas, man li ma la mën a wax, man sama question dafay jóge ci événement yi am Ngor pour mën a ñëw ci réforme yi nga xamante ne gouvernement bi war na ko apporter ci gestion territoire yi.
Nekkoon Aba Mbaye di député ci Assemblée nationale, bokk ci Yewwi Askan Wi. 1h tegal 17 ca Xinin Lelo ak Sañafil nekk ca Pout.
RFM, xibaaru bëccëg.
El Hadj Ndiogou Diène.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di mbirum liir yi faatu woon ci lakk ca hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane bés ni ci tey 25 ci weeru mai daaw la woon. Tey ji nag ngir màggal bés boobu, ñi nga xam te ni ñooy waajur yi seeni doom loru ci jëyi jooju di amal bésu wàcce kaamil, waaye tamit bésu waxtaan ndaje boobu nag. Kon cérémonie bi di am jamono ji ci biir hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane. Ñu fàttali.
Ni jëy jooj sax moo waraloon ba ñu dàqoon ki nekk jamono jooj ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr. Lu jëm nag ci xew bi di cérémonie bi, daañu si del seg yéen ci yeneen xibaar ak ndaw la ñu toggal ca Tiwaawan di Maguette Sow. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak liggéeykat yi nekk ci hôpital Albert Royer bu Fann. Ñoom nag tey ñaxtu la ñu xëyee ngir sàkku ñu fay leen seen i indemnité de logement, waaye tamit yéexaay gi am seen i prime de risque. Dañ ciy déglu Mohamed Diko Dia, secrétaire général section santé bu hôpital Albert Royer, bokk ci intersyndical ba fa nekk, ci micro Awa Cissé.
Dañoo jël benn partie du personnel jox leen indemnité de logement, am beneen partie boo xam ne joxuñu leen ko. Léegi li ci gën a doy waar du loolu buñ cee yemoon rek, mais dañoo jël la prime de risque bi nga xam ne élément de salaire la woon boo xam ne déjà mu ngi woon ci bulletin bi, ñu def ci une augmentation boo xam ne ba léegi tey jii may wax ak yow, EPS yi, c'est-à-dire les contractuels des EPS régis par la réforme hospitalière, c'est-à-dire la loi 08 98 du 12 février 1998 signée à l'Assemblée nationale. Comme léegi dañuy am réforme, c'est-à-dire hôpitaux yi dañuy am autonomie de gestion, boobu ba léegi ñu gis ne boobu léegi loolu amul. Augmentation boobu 25 000 francs yi gisaguñ ko ci bulletin de salaire bi. Te li ci gën a doy waar, depuis mois de janvier ba léegi fayuñu ko. Daaw mois de mai toog nañ daanaka ba mois d'août xaw ma septembre ñu koy soog a fay. Ñu jógee septembre, octobre, novembre, décembre, ñu fayat ñu décembre. Ñu jógee tey actuellement mu ngi ci mois de mai ba léegi tey kenn mënu la wax exactement kañ lañ ko war a fay OPS yi. Ça aussi c'est un problème. Ñaari augmentation moo am: dafa am augmentation sur la prime de risque. Indemnité de logement bi amuloon, indemnité bu bees la bu ñu créé dugal ko ci biir santé, n'est-ce pas? Mais dafa am ñu ko jot, am ñu ko jotul, du dëgg. Mais li ma lay wax nii mooy prime de risque bi lu fi nekkoon la comme étant élément de salaire. Loolu sax d'ailleurs moo gën a problématique, parce que loolu augmentation ba mu amee rek, c'est un élément de salaire, mu ngi ci bulletin bi déjà. Donc augmentation bu ci am da ci war a ñëw automatiquement figurer ci ñu bind. Li ñu bëgg mooy non seulement ñu def ko ci bulletin de salaire bi, mu effectif chaque mois, nit ñi di ko gis seen bulletin de salaire.
Mohamed Diko Dia di secrétaire général section SAT santé ba nekk ci hôpital Albert Royer, bokk tam ci intersyndical ba. Wax ci tailleur yi diwaanu Matam. Ñoom nag mer bu fut lañu def ndaxte blouse scolaire yi di tenue xale yi nga xamante ni dañ cee amoon ci marché bi, ñu daal di defar ba joxe, waaye nag seen koppar ba léegi jotaguñ ci, tax sax ñuy yëglu. Ali Bandel Ñang.
Ay artisan yu jaaxle lool ñooy kon wone seen naqar fii ci région bu Matam. Ñooñu le nag di ay tailleur yi nga xam ni dañ leen engagé woon, ñu waroon ñaw ay blouse yi ñu jagleel élèves yi ca école yi. Mu nekk projet njiitu réew mi nga xamante ni 30 milliards lañ ci doon xaar. Gannaaw bi ñu defee xaajub liggéey bi ba léegi mënuñ ci jot ci seen koppar. Waaye itam li leen gën a yéem di ay téeméeri téeméeri rouleau tissu couleur marron et beige yi ñu bàyyi ci seen loxo te xamuñu fu ñu jëm ak moom. Yaaya Sila la ñu dénk seen kàddu.
Ñun dañuy jot tissu bu bëri. Bu ñu dajee commande bi, jot suñu tissu, maanaam ñu commencé liggéey. DER daf ñu jox tissu ba nga xam ne dafa ëpp. Man kek personnellement am naa 150 rouleaux. 150 rouleaux nga multiplier ko par 40, day nekk bay 6 millions. Loolu day impact si sa revenu. Te alors que chef de l'État Macky Sall dafa jël projet bi à portée sociale pour jàppale tailleur yi, mais du pour souffrir tailleur yi. Actuellement ñu ngi yor tissu bi, dañu bëgg a wax pour président dëgg ñu pour ñu jàppale ñu, ñu am suñ deuxième tranche bu gën a gaaw. Mën nañu wax ak DER parce que doo gis koy waxal. Ba léegi amul benn notification buy wax ne tissu bi dinañ ko def nii, dinañ ko def nii. Ba fournisseur bi DER moo ko jël, fay na ko bu yàgg, mais ñun ñoo nekkaat si ay tolof tolof, nekk si situation actuellement. Léegi ñu ngi woo président de la République ba nga xam ne dafa jóg pour jàppale artisans yi, parce que moom yaakaar naa yëgul riz, parce que après Covid dafa defoon riz pour jàppale artisans yi.
Ngir kon yëkkati seen kàddu ba askan wi yëpp dégg leen, rawatina autorité yi nguur gi, tax kon ba ñu daal di dajek taskatu xabaar yi ci Ourossogui. Di nag ay tailleur yi nga xamante ni profité nañu ci seen occasion bile ngir kon rafetlu jéego ak xalaat bi leen njiitu réew mi xalaat, gannaaw bi ñu ne bokk nañu ci ñu gën a lëru ci pandémie Covid 19 bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Ñeneen ñu mer tax ñu yëglu di ñu yëngu ci ferraille bi di koy yóbbu bitim réew. Ñoom nag li ñuy naqarlu mooy nag li nguur gi tere ne ferraille bi léegi fii la kenn du ko yóbbooti bitim réew. Nee na nag leer gàllankoor yu rëy la leen indi seen wàllum liggéey. Galaye Thiam moo jiite ferrailleur yu Mbour, ñu dëkkale ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Président Macky Sall dafa woote woon ay concertation palais, daal ne dafa bëgg a wàññi prix yi li nit ñi dundee, bëggoon see boole fer bi. Ministre Abdou Karim Fofana wax ne Macky Sall il fallait ñu tëj exportation bi pour ñu mën a wàññi fer bi. Bi mu waxee loolu, ñun ferrailleurs yi ña ngi fa woon, ñu ne Macky Sall defal attention, Abdou Karim Fofana li mu wax nii buñ ko tëjee problème dina am. Macky Sall daal ne nañ def enquête ci ferraille bi ba pare door ko door see ñëwaat ñu jël si yéen ay matukaay. Mu jox ndigal Amadou Ba. Boobu ba léegi ñun ferrailleurs yi Sénégal yëpp def suñu réunion di xaar Amadou Ba wooñu pour ñu def waxtaan ci ferraille bi. Enquête boobu amul tey, Amul suba. Li ñu gën a bett mooy Abdou Karim Fofana la mu nasoon ba léegi mu tëj ferraille bi, ñu xëy suba rek mu daal tëj ferraille boobu ba léegi 70 conteneurs mu ngi si port bi, kenn mënu koo jaay. Ñoo ngi ñaan monsieur le président bi nga xam ne keroog ba nga nee nañ def enquête, ferraille yëpp xëy sant la, gërëm la, def la estati di la sant ko gërëm. Enquête boobu amul. Tey dañ lay ñaan ni nga recevoir Jakarta maan yi, recevoir ko mbëri, jox leen 500 millions. Ñun laaj ñu la xaalis, ñun liñ la wax mooy nang ñu woo waxtaan ak ñun, ñu wax la dama xew secteur bi. Abdou Karim Fofana nag keroog bañ demee jam ñaajo mu ñuy jaay arrogance ne fii du palais, lu neex waay def, ferraille bi ñun ñoo ko moom. Ñun sàcc ñu fenuñu, dañoo bëgg mu woo ñu waxtaan ak ñun. Waaw, ubbi ñu suñu secteur ferraille, loolu mooy suñu problème. Boo yaa ngi bëgg a bàyyi, bëgg a jënd jiw, tabaski baa ngi jëf ci, amuñu luñ jëndee xaru tabaski, suñu bagage yaa ngi bloqué. Macky Sall, ubbil sa bët yi nga xool, waxtaan ak ñi nga waxtaanal. Abdou Karim Fofana day jaay ñu doole. Bi ñëwee si département commerce ba léegi, suukar si yokku na, ceeb bi yokku na, ferraille bi am na problème. Kon nañ ko fi jële indi fi keneen. Ñun waa Mbour nañ na fi jóge, jóge fi. Waaw, na fi jóge indi fi keneen. Mooy Abdou Karim Fofana, na dem, na dem, na dem a dem a dem a dem dem dem. Waaw, mais nii muy doxee nii, ay ñetti nit, ñaari nit toog fee di waxtaan di ay ndogal suñu kaw lañ bëgg mu dakk.
Gilay Thiam doon wax ci turu ñi yëngu ci ferraille bi ca diwaanu Mbour. Ñi nga xam te ne ñoo ami jafe-jafe ak SNHLM doon profito ci bëccëg yi ak SNHLM di amal journée porte ouverte yi tàmbali ko tey ji. Ca ouverture ba nag, di cérémonie d'ouverture ba, fa la ñu wane seen bopp, doon manifester ngir sàkku daal SNHLM jox leen ni kër gannaaw bi ñu joxe seen xaalis. Waaye ñoom nag ca commissariat Point E lañ mujjee, ndaxte dañ leen a jàpp ñoom ñooñ doon manifester. Daañu si dellu si ak Seydou Nourou. Daaray Kamil di benn quartier bu nekk ci Kër Massar, askan wa li ñu bëgg mooy seen jumaa dañuy tabax boobu ba léegi yeggul. 6 at ngi nii ñuy sàkku nag ci kilifa dëkk ba ñu dimbali leen ngir jumaa ja yegg. Aminata Ba.
Benn juma bi nekk ci daaray Kamil mu ngi ci chantier ci atub 2007 ba léegi. Finition yi nag daal di yéex lool ndax ñàkkub ay koppar. Jullit yi nekk ci quartier bu Kër Massar Nord bi daal di am jafe-jafe ngir yeggale lu ni mel. Imam Cheikh bu Janka.
Ñoom daal ñoo ko tabax lii ba mu àgg fii, ba kuule ko ba mu àgg fii. Léegi nag li koy àggale nag fi mu ne nii nag, wax dëgg Yàlla, liggéey am na foo xam ne bu fa tolloo ci finition yi, ay jafe-jafe day daal di taxaw, ndax finition moo gën a metti ci liggéey. Mën nga démarrer, mais boo àggee ci finition yi dafa am lu bari lu muy laaj. Léegi fi mu ne nii mi ngi nii ay bunt, ay fenêtre, ay carreau, sonorisation bu sophistiqué aussi boo xam ne nii war nañ ko fee am. Yooyu yëpp mi ngi fi, mooy jafe-jafe yi. Parce que fi mu ne nii bëgg nañ sax fi mu ne jumaa ji am na foo xam ne bu demoon ba àgg fa, dañ fee bëgg sax même benn daara boo xam ne nii daara bu ñuy jàngale alxuraan, di ko jàngale xam-xam.
Commission bi ëmb ndaw ñi, imaam yi wala sax notable quartier yi ñoo daal di tabax bile juma.
Ñun chaque fin du mois dañuy cotiser wala chaque lundi soir, soit dimanche soir, xam ni kenn liggéeyal, ñu réunir fii dem ci kër yi, waaye am andi ñu tam bu ñu foree dara tam dugal ci. Bu jëree tonne ciment ñu jënd teg réserve, bu jëree fer tam ñu teg réserve. Ñi nga xam ne tam ay maçon lañ nekk ci biir, nekk ay jeunes, ñoom ñooy entamer les travaux. Ñi nga xam ay ferrailleurs lañ, ñoo koy def.
Dëkk ci daaray Kamil bu Kër Massar Nord di sàkku ndimbal ci autorité yi, waaye itam ci bonne volonté yi ngir daal di jeexal liggéey yi.
Maire yi Babacar Ndaw, Adama Sarr, ñoom ñëpp daal ñi ngi sàkku ci ñoom lu ñu mën a dimbalee ba ci président Babacar Guèye, ba nga xam ne dinañ ko mën a def juma ba inauguré ko.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba daaneel ak wàllum diine ak màggalu Daaru Salaam di dëkk maam Cheikh Anta Mbacké. Daaru Salaam nag seen màggal gi ñu jàpp ko 8 juin, ñu ngi koy waajal. Beneen xew-xew di jumaa ju mag jëfa nekk, ñu war ko inauguré nag suba ci àjjuma ji, waral sax ba ab ndaje ñu amaloon ko ci ak chef de service ya fa nekk. Dañ ci déglu gouverneur adjoint bu Diourbel, Oumar Ndiaye, ci micro Alimatu Sarr.
Daje leen fii ak comité d'organisation bi pour ànd xool naka la mën a defee pour que bés bi ñëwee Yàlla mën ñu jàppale ba lépp jaar ci yoon. Police, luñ ko waxoon, luñ ko laaj mooy mu indi la mat 300 élément, parce que daaw 200 la indi woon. Loolu lañ ko laaj pour mu gën ko yokk, mais aussi pour que mu gën leen a jàppale def ay patrouille. Gendarmerie ñoom it seen rôle dañ ko def, jàppale nit ñi, yombalal nit ñi dem bi ak dikk bi. Sapeur aussi dana fa ñëw. Ñoom it dama ñuy ñaan aussi ne comme événement bi am na beneen événement boo xam ne le 26 lay tàmbale, police, gendarmerie, sapeur, croix rouge ak santé, da nga ne ci jàppale bu bis bi jotee, bis bi ñu ubbitee jumaa ji, ñu mën ko def vraiment ay conditions yu rafet. Senelec laaj, yaakaar naa ñoom jël nañ ko en compte, mooy ñu bañ a courant yi bañ a coupé foofu. Loolu ci gën a solo mooy courant yi bañ a coupé. Li ci des nag mooy branchement. Ku bëgg a def branchement nag, léegi wax nañ comité mu defal leen benn liste saa ñu mën ko xool. Mais aussi comme sóoraale ne aussi ñoom ñu ne kër sëñ bi dafay xaw a lëndëm, ngeen mën a jël seen 50 lanterne yi ngeen mën ko. Mairie Mbacké am na fa tuuti moom taxawaay. Sonaged ñoom ñu ne jël leen seen matuwaay lu ñu doon def, yaakaar naa dañ ko def. Léegi nag dégg naa fi maire service d'hygiène yi nga doon jaay jooytu, maire bi mu ne lépp mat na. Hydraulique ñu ngi camion yi nga am nga teel koy wax préfet pour que mu mën a xool ñun lu ñu mën a def aussi ba am yeneen camion. Léegi eaux et forêts aussi dañuy laaj comité d'organisation bi pour que ngeen def seen demande bi. Donc boo jëlee santé, ñoom li ñu defoon daaw dañ ko gën a yokk, mooy ñeenti postes yi dana am, garab dina am.
Personnel bi dañ ko yokk. Vraiment di gërëm les chefs de service. Di leen gën a ñaax ne nag màggalu Daaru Salaam suñu màggal la. Kon nag kenn ku ne daal nga laxasu wax ne li ngay def sa bopp nga ko defal.
RFM bitim réew.
Ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Tey 25 ci weeru mai, kuréel gi di Union africaine doonoon bu njëkk ba OUA am 60 at.
Organisation de l'Unité africaine, ñu koy wooyee léegi Union africaine, ñu créé ko 25 ci weeru mai atum 1963 ca Addis Abeba. 30 chef de gouvernement, chef d'état et gouvernement ak ñaar ñoo xaatimoon bés boobu charte de l'Unité africaine. Tey nag kuréel googu di Union africaine, ña ca bokk ñu ngi toll ci 55 réew. Ci li nga xamante nag moo di défi yi nga xamante ne moom la ñu war a relever ci xibaaruk français, jokkoo nañ ceeg sax ak ki nga xamante ne moo di ambassadeur ba woon di Seydina Oumar Racine Sy. Moom mu ne li ñu war a gën a faratal nag moo di def lépp ba xeexoo yi nga xamante ne mooy am ci biir Afrique dak ba faw.
Georges, dañuy dem ba Mauritanie. Foofu nag genn kilifa gu nekk ci opposition ba leen teg loxo.
Biram Dah Abeid ak ay militant ëpp nañ sax 10, ñoom la ñu teg loxo ndax dañ doon ñaxtu li tukkee ci élection yi amoon foofu ca Mauritanie. Ku jégi nag bëgg ñu organiser waat yooyu élection législative, régionale ak municipale 13 ci weeru mai la woon, ndax ñoom dañu jàpp ne càcc gi da caa bëri woon. Mohamed Diop.
ذي الانتخابات ما تعود هي الخالقه الموريتاني حرارهم لا يرفدوا السلاح.
Kaddu yi nag Biram Dah Abeid di ñu ràññee ko ci xeex lépp loo xam ne mooy àq ak yelleefu doomu aadama, nekk itam député ci assemblée bi, mu ngi ko yëkkati rek ci benn conférence de presse nag bu kujje gi doon amal ngir daal di ci lànk nag li tukkee ci jongante yi. Ba mu xëy nag ci suba ga la ko police daal di teg loxo, teg tam loxo 13 nit yoo xam ne nag dañ doon manifester rek ngir ñu bàyyi ko. Moom Biram nag daa jàpp ne élection yi ñu génn doon ci falaat ndawi réew mi ak itam ñi war na ci gox yeeg gox goxaat yi, daawaane rek ne Mauritanie moom démocratie del na fi ginnaaw.
ردت موريتان من شور التقدم، شور التغيير السلمي البطيء، يسوى بطيء بالديمقراطية آمن ويعطي الأمل. ذلك موريتان قاطعة قاطعة لا شور التفكك، شور الحرب الأهلية. وين هم الناس اللي يقبلوا جماعة الغزواني تقعد وتم الناس تناضل الموريتان ويجبروا الأصوات ويقيسوا هم الأكياس ويسرقوا أصواتهم ويجوقوا فيهم.
Commission bi doon taxawal nag élection yi, résultat yi mu joxe, liñ ci mën a jàpp mooy ne nguur gi ak ñi farek moom ñoom ñoo raw lool. Boo xoolee rek ci misaal ci élection assemblée nationale yi, parti bii di Al Insaf ak yeneen parti yi nga xam ne nag ñu lëkkaloog moom di jàppale njiite réew mi, am nañ lu toll ci 116. Ku jegi boo leen boole ñoom ñëpp, seen limi sees weesuwut 24, ba tax ñu jàpp ne élection yi jaaru ci yoon te dañ ko war a nag tëggaat. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop, dañuy dem ba Tchad wax ci grâce présidentielle, di njëgal goo xamante ni jégal nañ ko ay nit ñu fa doon manifester ak ñu doon def coup d'état.
Njiit la Mahamat Idriss Déby moo ko diggee woon, def na ko démb, gracier lu toll ci 67 nit te ñu tegoon leen ay daan ndax dañ bokkoon ci ab manifestation ba amoon foofu 20 fan ci weeru octobre gi ñu weesu, ak fukk ak beneen yeneen nit ya nga xamante ne li ñu leen doon toppee moo di jéem ab coup d'état. Moom nag gracier woon na lu toll ci 350, 80 rebelle ci weeruk mai gi nii sax, ak 259 ndaw ya nga xamante ne dañ leen condamné woon ci manifestation bu octobre boobee. Moom nag li tax mu def lu ni mel, nee na daal dafa bëgg dal am ci réew ma, réconciliation nationale itam nag noonu. Ci Afrique du Sud lañ koy jeexalee. Gën kaa tuuti 17 nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab épidémie choléra ci township bi di Hammanskraal, nekk ca banlieue bu Pretoria. Bilan bi nag dafa yokku bu ñu sukkandikoo ci li kilifa yi docteur ca diwaan googee xamle woon ne 10 nit ñoo ca ñàkkoon seeni bakkan. Loolu ci ay bés gi ñu weesu la. Ñoom nag ñu ne am na 29 nit ñi nga xamante ne laboratoire yi confirmé nañ ne dañoo am choléra, jamono ji nga xamante ne 67 nit yóbbu lañ leen l'hôpital ak ca clinique ya ndax ay infection yi nga xamante ne ñu ne moo leen dàpp.
Jërëjëf Georges.
RFM
Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Jëla fay El Hadj Diogu, di nuyu ñëpp.
Basket lañ koy tàmbalee ak BAL, Basketball Africa League, final bu ñuy xaar nag muy gulet nag final boo xam te ne équipe bu Sénégal da ci bokk, samedi lay doon ca Kigali.
Ca Kigali dina dox diggante kon ñaari équipe yoo xamante ni gulet kon ñoom it ñuy agsi ci finalu BAL bi. AS Douanes bu Sénégal bi mooy ñaareelu yoon muy bokk ci compétition bi, di janoo ak égyptien yu Al Ahly, di bokk gulet kon ci BAL bi. Final bu neex kon dañuy xaarandi suñu sukkandikoo ñu seen xel màcc ci wàllum basketball. Soda Thiam Sekk ak ñoom waxtaan.
Mu di qualification historique bu AS Douanes ci finalu BAL bi nga xamante ni nag lu ñu mérité la, bu ñu sukkandikoo ci ñi seen xam-xam màcc ci wàllum basketball. Bu ñu sukkandikoo ci Charles Sagna bu site basket 221, jéego yi nga xamante ni AS Douanes def na ko, la ko waral moo di expérience ga mu amoon ci participation gu njëkk, waaye itam recrue yi nga xamante ni am na ko ci saison gile.
Boo xoolee entre Douane bu 2021 ak Douane bu 2023, da ngay gis ne équipe bi évolué na, montré nañ maturité. Donc techniquement, tactiquement également, da ngay gis ne voilà, évolué nañ bu baax. Également seen recrues yi, mooy joueurs yu ñu indi. Donc boo xoolee da ngay xam ne ñii vraiment pare woon nañu pour voilà egg fu sori ci compétition yi.
Technicien bi di Idrissa Sissoko xamal ñu ne moom AS Douanes la waral li ni mel moo di dafa am ay adversaires yu baax yu nekk ci championnat local bi.
Am na au moins quatre, cinq, six équipes yoo xam ne ñoom ñoo xaw a tolloo doole. Donc loolu dafa baax ci Douane te loolu dafay tax championnat bi gën a jóg. Ni ñu def ba qualifier en finale surprendre ñu bari, parce que mën na surprendre ñeneen ñi, mais ñiy suivre Douane ci championnat local bi, defe naa amul surprise.
Ñi ñu dippee gablu nag daañu jàkkaarloo ak waa Al Ahli lu ñeel final gile. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñaar ñi ñu tàllal suñu micro, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na chance gàddu ko.
Am nañu niveau bu baax ñaari équipe yëpp, pratiquement fi ñu fort ñoom ñaar ñoo ko niroole.
50-50 lay doon. Al Ahli équipe bu mag la, mais Douane tamit du équipe bu ndaw, Douane équipe bu mag la. Boo xoolee seen parcours ba li ñu réussir ba egsi fii tey, donc da ngay xam ne donc équipe bu mag moo ko mën a def aussi tamit.
AS Douanes bi nekk ñaareel bi yoon muy amal bal bi, Al Ahli moom bi nekk gulet, tax nag ba ñëpp di xaarandi jogante goo xamante ni dina métti loolu ci ñaari équipe yépp, niki samedi ji lay doon ca Kigali Arena.
Soda Thiam. Youssouf, gannaaw basket dañuy wax wàllum athlétisme di daw ak meeting de Dakar bi war a am gannaaw suba samedi.
Fukkeelu édition bi kon ay 100 athlète la ñuy xaarandi, ñu bàyyeekoo ci 17 réew, ñu koy amalee ci annexe bu stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Jamono yi kon ñu ngi ci waxtaay yi. Suñu sukkandikoo kon ci kuy jiite lii di Fédération sénégalaise bu athlétisme, nee na sax athlètes yu njëkk yi ñu ngi leen di xaarandi tey ci ngoon fii ci Ndakaaru. Colonel Sara Wali lay wuyoo.
Préparatif bi daal ñu ngi ci kawam fu mu toll nii, gars yaa ngi ci site d'hébergement bi jàmbaar pour xaar athlètes yi njëkk a ñëw pour dugal leen seen i néeg, teral leen. Ci stade bi aussi gars yi ñu ngi foofu, ñu ngi préparer installation yi pour que samedi ñu commencé jàmm. Bon, ci côté logistique bi ça va, mais côté financier bi ñu ngi xaar, am na gars yoo xam ne réagir wuñu ba léegi daal, ñu ngi leen di soññ pour ñu réagir au plus tard demain.
Ci côté athlètes sénégalais yi, Yàlla mooy tête d'affiche yi ngeen di xaarandi ci meeting bi?
Tête d'affiche yi Njima Faye la, Amath Faye ak Sangone Kandji. Daaw aussi defoon nañ ay jaloore, ñu ngi xaar ren ci domaine boobu aussi. Am naa di war a egg si booru midi, une heure, ñooñu France la ñuy jógee. Objectif yi mooy ñu permettre athlètes sénégalais yi ñu mun def ay performance, ndax bay am série A. Donc ñooñu bu leen xëccee xëy na daañu def ay performance. Aussi dafay permettre aussi fédération ñu gën ko ràññee. Ak aussi suñu label bi, label bronze lañ nekk, ñu yëg label argent, parce que depuis 10 ans meeting bi organisé wuñu ko. Donc daaw lañ ko démarré waat, parce que label bi ñu nekkoon dañ ko pertoon, donc dañuy commencé à zéro, mooy label bronze bi. Dañuy bëgg ren ñu mën a am au moins label argent yéeg.
Dañuy wax léegi lu soxal wàllum football, Youssouf, ak Coupe du monde U20 yi, deuxième journée bi tey ci ngoon lañ koy jeexal.
Ci groupe F bi, bu 18h jotee, Gambie moom mi gagné woon match am bu njëkk bi mooy daje ak France. France dafa ñàkkoon match boobu bu njëkk. 21h, Corée du Sud Honduras. Groupe E, Tunisie moom it ñàkkoon na match am bu njëkk bi, Irak lay dajel bu 21h jotee. Waaye laata loolu, 18h, Angleterre Uruguay.
Lay doon. Démb nag Nigéria moom am na ñaareelu ndamam ci kaw Italie, daal di qualifié ci huitième de finale yi. Sénégal, ginnaaw 2 bëccëg, benn poñ la am, dina jouer qualification am digganteem ak Colombie samedi 21h. Ca Angleterre, ñoom dañuy amal tey match retard 32e journée Premier League. 19h, Manchester United mooy dalal Chelsea. United nag su amee ndam ci lii di journée bi, dina daal di yéeg ci ñetteelu place bi, daal di rawee kon benn poñ ñi di waa Newcastle mi fa nekkoon booba léegi Anjogo.
Jeexal ak wàllum football, waaye bi yoon ci jigéen ñi ak suñu gaynde jigéen ñi daal di am tàmbali bu baax ci tournoi UFOA zone A ci U20 yi.
Muy amee ca Sierra Leone, gaynde yu Sénégal ñoo daan démb Guinée Bissau 4 bal ci 0. Absatou Malado Diallo daal di dugal ñetti but ci match boobule. Olimata Ndiaye moo dugal beneen but bi. Ba tax na kon seen entraîneur di Mbayang Thiam moom mbégte la ci am. Ñu déglu ko, jokkoon nañ ak moom tey ci suba foofu la ca Sierra Leone.
Damay tàmbale ci encourager équipe guinéenne bi parce que démérité wuñu. Bi ñu dugalee suñu but bu match bi tàmbalee ba am 4 simili si xale yi nag, ci lañu commencé nag jaxasoo, nekk ci euphorie, nga dugg teel a dugal, mënuñu woon gérer li nga xam ne avantage bi moom la ñu am. Équipe guinéenne bi commencé nag di imposer wu, commencé di ñëw ndànk-ndànk. Ñun aussi ñu ko xale yi di raté ay occasion yoo xam ni buñ ko dugaloon, amaana mënoon nañu tàqalikoo ak ñoom ci xaaj bu njëkk bi. Après tamit, bu ñu delloo vestiaire, waxtaan nañ ak ñoom, xamal leen ni du yoon ñu match bi toll fii ci période bi ñu war a dugal benn benn but kese. Et heureusement, bu ñu retourné tamit sur le terrain, dégg nañ kàddu yu ñu leen wax, conseil yi ñu leen wax, ba Yàlla dimbali ñu ba ñu gagné ci 4 bal ci 0.
Mbaye Thiam yor équipe U20 bu jigéen ñi kon ci wàllum football Sénégal kon ginnaaw ndamam boobule, ñaareel matcham ajuma digganteem ak République bu Guinée di Guinée Conakry kon lay doon vendredi lay doon bu 16h jotee, El Hadj.
Jaajëf Youssouf.
Kenkeyri AAD moo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéene kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko faboona wutal si Ndakaaru ngir déloger Macky Sall. Journal Tribune moo ko bindee noonu ci xët mu njëkk. Le Témoin nañu cooki final la woote. Les Échos nañu démb la ko woote ne ginnaaw lëlu gi mu lëlu woon fan yi yëpp ca Ziguinchor, confiné wu, Ousmane Sonko déconfiné wu na démb, génn ci mbeddi Ziguinchor yi ànd ak mbooloo mu bari. Fa la waxee ne jàmm jeex na, cooki final bi jot na te ca Ndakaaru fa la war a amee. Mu ne jeunes yëpp jox naa leen rendez-vous Ndakaaru, nañu daje ji Ndakaaru, jàmmaarloo ji fa ak Macky Sall, tegal ko rapport de force bu delluwul gannaaw ci li mu nekk, ñu fekk ko ca palais ba mu nekk, génnee ko fa. Les Échos nañu Ousmane Sonko wax na démb ne Macky Sall ak procureur am ñoom ñaar ñu ànd dem ca kaso ba moo gën a yomb ñu ko yóbbu kaso moom Ousmane Sonko. Vox Populi bind ne Ousmane Sonko mi ngi jëm si Ndakaaru ngir cooki si fii cooki final ak Macky Sall. La Sénégal nañu ginnaaw jaaba jonge giñ ko fi doon jaaba jonge keroog ci tribunalum Dakar, moom président bu parti Pastef bi nee na dafay ñibbi si Ndakaaru, annoncé na it cooki final bu fi war a am. Ay kàddu moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal L'Info, mu fay wax ne pare na ngir joxe bakkanam. Dem na fayit bay wax ne gaañi Ousmane Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy bëgg a dagg seenub xol, moo tax ñuy seet nu ñu bëgg a yàqee sama der ak di ko bëgg a gàkkal, waaye loolee dañuy sonal seen bopp rek ne du mësa am ndax li am Yàlla ko def. Déclaration de guerre sur soi nee nañu moom la waa ji def démb. Nee na dafay dellu si Ndakaaru te yoonu suufi fa lay jaar, dëkk bu mu jaar dana fa amal nemmeeku tour, caravane de la liberté la ko tudde. Dina jóge Ziguinchor ñëw Ndakaaru, jaar fi mu war a jaar, delluwaat Ziguinchor te dara du ko xuri. Le Quotidien gis ne moom Ousmane Sonko ci ak sànni tàccoom gu mujj ca la tollu jamono ji. Nee na dafay def ab caravane de la liberté. Nee na léegi diggam ak Macky Sall tolérance zéro, dootu ko may dara. Le Quotidien teg ci bind ne président bu parti Pastef woo na jeunesse bi ci insurrection. L'Observateur mi jàppe taxawaay Ousmane Sonko bi ak jusqu'au boutisme, mu di taxawaay dem ba jeex, mi ngi ñuy wax li ko waral. Professeur Papa Fara Diallo di analyste politique mi ngi jàngatal waa L'Observateur taxawaayu Ousmane Sonko bi ba di leen xamal ne li muy jéem moo di créer fi lu mel ne li fi woon ci weeru mars atum 2021, jalte jalteeg fitna ji ñu dund ci réew mi ci weeru juin ndax politique bi. Journal Bés Bi Le Jour nee nañu ko yóbbu séntu ko ci weeru juin gi ñu jëm, ndax waa Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy manifester 26 mai, waa S24 ne ci ëllëg sa mu di 27 mai ñoom it dañuy manifester. Kuréel gii di Macky pour 2024 ne ñoom dañuy manifester 3 juin, te lu ko jiitu mu di 1er juin yoon war naa joxe verdict bu coowal Sweet Beauté li. Procès bu Sweet Beauté bi woon keroog, docteur Alfousseyni Gaye ak li ñu ne moo ko waxoon te moom gynécologue bi mu weddi ko ne waxul loolu, L'Observateur xëy na di ko tiiñal. Ubbil yéenekaay bi, dañu ne keroog ca chambre criminelle bu tribunalum Dakar, docteur Alfousseyni Gaye ba mu jàkkaarloo ak juge bi da ko ne bi ma defee ay prélèvement ci Adji Sarr gisoon naa ci moom maniw. Démb moom docteur bi mu bind bataaxal di ko ca weddi ne mësuta wax lu ni mel, dem sax ba yegg ci di tuumal yéenekaay bi di L'Observateur ne ñoo ko waxal lu mu waxul. Rédaction bu L'Observateur xëy nañu di ko tiiñal, weddi ko ba mu set wecc, tegal ko ci ne moom docteur bi day kàcc. Yéenekaay bi jël mboolem yéenekaay yi bindoon li docteur Gaye waxoon bërki démb ca procès ba te weddi ko démb, tegal leen ko ci seen page 6, muy journal L'As di L'Info di Source.
Soit di Le Quotidien, Vox Populi, Bës Bi Le Jour ba ci site internet bii di Kéwoulo. L'Observateur di ko laaj moom docteur Alfousseyni Gaye, bu dee nee na waa L'Observateur ñoo ko waxul lu mu waxul, kon presse bi fan la ñu jëlee waxam ji ba bind ko? Rédaction bu L'Observateur ak li ñu bind tey ñoo ngi cee xamle ne xamewuñ leen ci wax ju sew, waaye lu ëpp tuuru. Dafa baax ñuy leeral askan wi, tànn L'Observateur, tànn Groupe Futurs Médias, jiital ko, wax leen lii dëgg, ndax taxaw di wax ne waa L'Observateur dañoo soppi waxi docteur Gaye, loolee ay kàcc la yu tooy xepp. Ku yaakaar ne mën ngaa xupp L'Observateur, baa nga ndapp ko, baa nga tiital ko ba tax du def li askan wi di xaar ci moom, yaa ngi nax sa bopp. L'Observateur dafay wéy di taxaw way ci joxe ay xibaar yu wér te leer. Rédaction bu L'Observateur ne dub sak ci leader politique bu mel ne Ousmane Sonko mu taxaw di wax ay waxi ball puy de yu tegewul fenn. Ñu ne cër bi ñu jox ñu ko jox bopp ba tax ñu wote leen ko tax na duñu sori ci wax ji, waaye képp ku yaakaar ne mën ngaa napp waa L'Observateur wala nga koy xupp baa nga koy menacer ak di ko intimider ba tax muy yox yoxi baa mu teggi tànkam ci li mu nekk, guddal mbayum noor la, dóor nga sa loxo ci ëkk. Faly Sané di waa ji ñu fekkoon muy ngénte doomam ci Kër Massar, ñu jàpp ko jël ko yóbbu ndax tuumay taal dépôt bu Dakar Dem Dikk. Libération ne nañu waaja ma nga ca kaso ba, moom la ñu mandat dépôt ak Jacques Diatara ak Yaya Coulibaly. Faly Sané, Libération ne nañu ab xaritam moo ko jaay ba ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee moom Faly Sané nangu na ne moo taal dépôt bu Dakar Dem Dikk, waaye da doon kaf, buzz la bëggoon.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax a baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu àndaloon ci li ci yéenekaay. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi. Ci kanam tuuti, mbir yi moo jàppandeegul, daañuy ñëw ak yéen ci seen journal For Afrique di forum des industries culturelles et créatives ak équipe ba ñu fa teewal. Kon ñu leen di gërëm bu baax a baax ci ànd beeg RFM. Mu newoon xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Assane Diouf ci machine bi, Aliou Ba ci production. Ñuy gërëm bu baax a baax Fama John ci wàllum réalisation bi ak Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti kon Salimata bu teewee rek ñu daal di ànd ak moom ci journal du forum. Daf mel ni kon ñëwagul, kon bu ci kanamee bu ñëwee rek daañu leen ko tegtal. Jaajëf, ñeen ak jàmm.